Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Jërëjëfati jërëjëfati yaay endo bi, jërëjëfati endo bi, jërëjëfati endo bi. Atana sama rakk jee, atana sama rakk jee, malaw malaw ñëw na, malaw ñëw na, malaw malaw ñëw na, waaw, malaw ñëw na, malaw yaa ma fonk, waaw, yaa ma fonk bi la rek tey ma doxantoon xam ni damay ko jee la rek tey ma doxantoon bilaay damay ko jee miss yaa ma fonk, waaw, mbokkum yaayu joli jagana yaa ma fonk, waaw, Xaadim Siise maalo bilaay walaay tey ma doxantoon nga damay ko jee Mohamed tey ma doxantoon bilaay damay ko jee bilaay yaa ma fonk, waaw, maa la fonk, yéen a fonk waay maale bilaay walaay tey ma doxantoon xam ne ni damay ko jee bilaay walaay tey ma doxantoon mbokkum yaay ñene jaay ku ma anta jóobe jaay. Mbada aseli galbawo, mbada aseli galbawo, mbada aseli galbawo, bamba gisa ma galbawo, nyamba gisa ma galbawo, bamba gisa ma galbawo, mbada aseli galbawo, mbada aseli galbawo, mbada aseli galbawo, mbada aseli galbawo, bas pako sama waajey, mbada aseli galbawo. Kumba meti mango jaay, dada kumba yeew, adigi du muy sa yaay bay, ndaxte du mooy sa baay, ñagay sa maam, nogay du mooy sa maam. Sidi Maram Sidi Yaasin Saar, kumba ta jóge jaay, kumba mi ci mangu njaay, may si njaay, Chéri Marème Sy Africa. Yow nga ni. May si ma ko doon mu bëgg ci maa jaaye.
Mariasin yaa bari jom kenn du loo ci aar.
Badara Sey Gana Bawo.
Yow nga ni ci.
Badara Sey Gana Bawo. Cheikh Mbacké sama doom jee Cheikh jël naa wooy Cheikh Mbacké waaw.
Mar xanaa xamoon ni juddu jafe na. Borom may suukar bata jëluloo dara. Mariasin kenn du loo ci aar. Nan la xool nii bàyyi la nii ah jërëjëf.
Man bañu ma du may bañ
Say ko tudd ñu ne pour yëgoon yi
Dina kana
loxo ci kaw. Loxo loxo ci kaw. Loxo loxo ci kaw. Baba Bay Mario, sa baay la. Mario Bay, Mario.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.